Salaam salaam, ziar naa leen waa team Amadou ak waa team Amazing Prod, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne vraiment ñoom ñoo nekk ci chaîne bi, ñi seetaan vidéo yi. Tey dama ñëw pour présenter leen sama boutique bi ñu koy wax Fallou Shop. Fallou Shop nag boutique boo xam ne sama boutique la, dama fa jaay ay produits exclusifs, comme exemple wifi yi nga xam ne ay wifi bees la, ren la génn. Wifi yi pour ñu ci bëgg connexion bu rapide, voilà, nga xam ne sa téléphone dootul tàng, sa batterie dootul tàng, ndax données mobile yi nga ni taal seen téléphone yi day tàngal batterie et puis day yàq batterie. Loolu moo tax en général sa téléphone, surtout iPhone yooyu, muy tàng. Loolu moo tax nag wifi yi daal di ñëw. Maa ngi koy jaay sama boutique bi Fallou Shop. Ensuite dama jaay ay produits yi nga xam ne day weexal bëñ, dindi mauvaise haleine, surtout ma mauvaise haleine. Mauvaise haleine moom da koy dindi efficacement, te ensuite day weexal ay bëñ ba mu set, macha Allah. Léegi nag boutique bi moo ngi noonu, Fallou Shop la, www.falloushop.com, wala nga def falloushop.com. Boo duggee sa Chrome wala sa navigateur, di nga gis boutique bi.
Mère bi lu métti métti moo koy dal, ndax moom saa yu amee doom bu jigéen rek day génn àdduna. Maanaam doom ji bu demee bay commencé am ay 20 ans rek, xale bi day xëy benn jour rek décédé, te loolu du xam lan moo koy waral. Léegi nag dafa amoon benn doom boo xam ne moo ngi am 18 ans, waaye xale bi semaine yàlla bopp bi day metti, maanaam bopp bi metti moom la yor, te moom bopp bi suy metti day nekk di yuuxu yuuxu yu metti, ndax nee na bopp bi day mel daa am ay tama yu nekk ci biir di ko tëgg. Te moom buy tëdd day gis ay nit, ay ñoo xam ne xam na leen waaye du mën a wax seen tur, ñoo xam ne xamee na seen kanam yi. Léegi nag yaayam nag dafa sonnoon, ndax lépp lu mu amoon def na ko ci feebaru xale bii. Yaayam nag da doon jaay marché, ci marché bi la doon jaay ci dëkk dëmm yi, waaye lépp lu mu am rek dugal na ko ci feebaru xale bi, waaye dara dara sottiwul. Benn jour nag ci ay guddi guddi, maanaam ay 3 heures du matin yooyu noonu, xale bi ba léegi moo ngi tëdd, waaye cette fois-ci bopp bi da ko attaqué waat, maanaam bopp bi dafa commencé waat métti métti bu métti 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 di salir. Ci noonu nag mu commencé jooy, ndax xale la woon. Bi muy jooy di woo yaayam naan ko yaay, yaayam na ko naam, mu ne ko yaay dimbali ma, sama bopp baa ngi métti, yaay, yaay dimbali ma, sama bopp baa ngi toj, ay yaay am na kuy tëgg sama bopp yaay, yaay am na kuy tëgg sama bopp yaay, yaay am na kuy tëgg sama bopp yaay. Waaye yaayam mënu ci dara, ay paracétamol la yor, jox na ko ba sonn, waaye xale bi saa yu naanee paracétamol yi rek day mel ne bopp bi métti bi day yokku. Ci noonu nag bi mu nekk di yuuxu di yuuxu di jooy ci biir néeg bi, ndax nee na daa am kuy tëgg ci biir bopp bi, comme genre tama lay mel. Yaayam ne ko xaaral kon ma woo docteur bi. Yaayam ci jaaxle ak tiit ci la woo docteur bi ku ñu wax docteur Diop. Docteur Diop nekkoon na ku baax, ndax moom ay guddi la dagg ay nelawam ñëw xool ci xale bi. Bi mu ñëwee jël loxoom bi teg ko ci xale bi, gis na ne xale bi yor bopp bi moo ngi tàng jër, moo ngi ñaq, moo ngi siit. Léegi nag ci noonu docteur bi mu ne ko heure bi dafa xaw a guddi, hôpital bi day tëj, waaye man yor naa fi ay quelques médicaments, dinaa ko ko jox, et puis man fi laa nar a fanaan. Yaayam nag ba léegi moo ngi nekk di jooy. Ci noonu ci la jël basan lal ko ci ëtt bi, daal di tëdd nelaw. Docteur bi ba léegi moo ngi ak xale bi, ndax buggul koo bàyyi benn yoon, wóorul. Yaayam bi mu nelawee ba ay 5 heures du matin yooyu noonu, ci la jékki-jékki nag daal di tiit. Léegi nag bi mu tiitee, mu jugoon nag dugg ci néeg bi di xool doom ji. Bi mu ñëwee fekk na ni gis na docteur bi moo ngi tëdd aussi nelaw ci côté xale bi. Yaayam ci la ñëw. Bi mu ñëwee ba ci xale bi, mu jël loxoom yi teg ko ci jëyi, jël loxoom yi teg ko ci jëbu xale bi, waaye bopp bi cette fois-ci dafa sedd, bopp bi dafa seddoon. Waaye yaayam dafa xool doom ji, gis doom ji nokkeetul. Ndeysaan, xale bi nokkeetul. Yaayam xam na ni que ni doom ji génn na àdduna, waaye loolu tàmm na ko, ndax bi ma ñeenteelu doomam, à chaque fois bu xale yi demee ba am 18 ans wala 19 ans, xale yi nii la ñuy décédé, soit ay accident lay nekk, soit mu nekk ay feebaru ñàkk xorom, soit mu nekk ay bopp bi métti. Yaayam tàmm na loolu noonu. Mu toogoon nag ci ruq bi di jooy. Bu médecin bi yeewoo gis yaay ji mu ngi jooy, médecin bi aussi daal di xool xale bi, gis na ni que xale bi génn àdduna, yaram nekkatut fa. Yaayam mu ne ko docteur, man lii tàmm naa ko, sama xol dafa jeex, waaye nag dinaa muñ, ndax Yàlla bu bëggee kenn waru xëccoo ak moom. Bii ma sama ñeenteelu doom, Sama ñeenteelu doom dama jàkkaarloo ak moom mu génn àdduna te duma ci mën dara. Docteur bi aussi ndeysaan daal di koy yërëm, rongoñ yi commencé toq, ñaq tooy xëpp. Biñ xëyee suba teel, gars yi daal di koy yëgle ci dëj ba, yëgle ko ci dëkk ba, maire yëpp daal di ñëw, ñoom Afsatu Lingom, ñoom El Hadj Géej, ñoom ñëpp daal di ñëw, mooy waa dëkk ba ñëw nag ci dëj ba. Sëggil ndigaale, yàlla ko Yàlla yërëm, moom de xale bu baax la woon, xale bu amoon jom, moom de ah macha Allah. Waaye nag Yàlla bu bëggee moom jaam day muñ, patati patata. Yaayam nag ndeysaan nag di jooy ndax moom kese la dese woon ci kër ga, xale boobu kese la moom la doon waxtaanal, di ko dis ay secret, di ko wax li ko neex ak li ko naqari. Léegi nag xale bi génn àdduna ba ko ci kër ga. Léegi nag keroog jour dëj ba, ba guddi jotee, maanaam ay 4 heures du matin yooyu noonu, nga xam ne suuf nee na selaw, gars yi nag ci lañ jóg. Piw miw, piw miw, piw miw, ñoo ngi nii, ñoo ngi nii, ñoo ngi nii. Laa ilaha illallah. Tey moom damaa kontaan, man Afsatu Lingom damaa kontaan bay bëgg a dee. Xale bi tong tongal nañ ko, tong tongal nañ ko. Fi mu nekk nii nag moom damaa bëgg ngeen woo borom dëkk bi, woo nag ñoom Ndey Rabbu, Awa Tuun, Omar Jaxatu, El Hadji Gajji, ñu ñëw nag andi bagage yi nag, ndax dañoo ndara feet feet bu rëy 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 rëy. Ah, ci noonu nag gars yi nag xaaral woote. Maa ngi nii, maa ngi nii, maa ngi nii. Awa Tuun, namu naa la yow. Ay waay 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 waay, Afsatu Lingom maa la raw yow. Ci loo nekk nag Awa Tuun? Billaay maa ngi nii rek Afsatu Lingom. Tey de dëj ba laa gisoon yaay ja doon jooy, ma ne ko ñaw, ndax ñun dañoo sonn ci ceebu keccax gi, dañoo sonn nag ci damandaa fariñ gi. Tey moom dama am envie lekk suppu tuñ, suppu tuñ boo xam ne du manqué dara. Loolu kottu laa am envie lekk. Waaye nag def leen nànk nag, nañ xaar nag Omar Jaxatu, comme que moom mooy dogote xale bi, ndax tey dañ ko war a tong-tongal. Waaw, kenn ku nekk nag ñu jox la sa part. Asalaamaaleykum. Maaleykum salaam. Ah, Omar Jaxatoo nga nii waay. Afsatu Lingom, Awa Tuun, Nday Rabu, maa ngi leen di nuyu di leen sant bu baax. Ah, ñoo ngi ci jàmm bu baax a baax. Waaw, El Hadji Géej, yaa ngi ci jàmm? Maa ngi ci jàmm bu baax Omar Jaxatu. Waaw, xale bi nag moo ngi nii, ndawal baa ngi nii, tuñ yeeg, pooj yeeg, baaraam yeeg, bëñ yeeg, yëpp a ngi nii. Léegi nag damaa xamut lan lañ koy def, dañ koy suppa tuñ wala lan lañ koy def. Man de bu ngeen ma dégloon, man Afsatu Lingom, su ngeen ma dégloon, nañ ko suppa tuñ, suppa tuñ mu saf sap, def ci kaani, def ci poobar, yaa ma gën a xam, jël limon gi di ko ci nar, oh, di ko lekk, di tarxiis, di maccaatu. Loolu de dara dàq ko ci àdduna. Ah, Afsatu Lingom, li nga wax dëgg la, waaye man Ndey Rabu mii bu ma sañoon nañ ko def ceebu pooj, nañ ko def ceebu pooj, ceebu pooj boo xam ne dañuy jël baaraam yi décorer ko ceeb bi, jël ñaari pooj yi nag teg ko ci kaw nag, ñëpp di ko séen. Yéen daal léegi yéen ay yéenay jigéen ñi, yow Afsatu Lingom ak Awa Tuun, yéen ñaar yéenay jigéen ñi, xool leen plat bu gën a neex ñu def ko. Léegi nag yow El Hadj Jaxatu, da ngay ànd ak man ñu dem jëli mbana yeeg cin yeeg yooyu noonu, ndax tey moom fête bi daan dara rëy. Yow kii nii Ndey Rabu, naam, da ngay dem xooli boisson yeeg yooyu noonu, dégg? D'accord, amul benn problème. Yow tey El Hadj Gadji, lu ngeen bëgg rek loolu laa ñuy def tey. Ah, tey moom fête bi daan dara neex. Waa kii nii Afsatu Lingom, naam, kaay, maa ngi nii. Awa Tuun, xam nga laa bëggoon nag, bopp xale bi duñ ko muusal. Bopp xale bi laa bëgg ñu muusal ko, jël bët yi def ci brochette, def ci brochette bu neex a neex a neex, brochette boo xam ne du manqué dara, poobar, géej gi, netatu, du manqué dara. Laa yow Ndey Rabu, yow lu nga bëggee lu neex, yow lu nga bëggee lu neex. Waaye nag tey lépp lu ngeen bëgg rek loolu la ñuy def. Xale bi daal comme que tong-tongal nañ ko, nañ ko lekk ba suur. Ci noonu pendant que dëmm yi di noos, ñoom ñoo ngi tong-tongal di xool ndax xale bi dañ ko war a suppu tuñ wala dañ ko war a ceebu pooj. Yaay moom moo ngi toog ci lëndëm di jooy doom ji. Cey cey sama doom ji, ndeysaan, yow kott laa doon wax sama secret. Saa yi ma jógaan marché nag ñëw naan la hii tey ma marché bi neexut, tey ma marché bi neexut, sama client yi ngay retaan rek di retaan naan ma yaay yow, yaay yow, yow ci boppam yaa compliqué, da ngaa nekk jaaykat bu compliqué. Billaay may ree di kaf ak yow, te yaa ngi nii dem bàyyi ma fi man kenn kottu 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 ci kër gi, aw ma ku ma waxal. Sa dee gi jaaxal na ma, sa dee gi Sa dee gi la, sa dee gi jaaxal na ma, waaye nag xaw ma kan moo ci lan moo ci laxasu, waaye kii yal na ko Yàlla weer, yàlla na ko Yàlla weer. Ay waay waay waay, wéetal nga ma, ay waay sama doom ji, wéetal nga ma waay. Léegi nag bi ñu xëyee suba teel ba dëmm yi def seen tong-tong gi ba pare lekk doomu jàmbur gi, ku ñuy wax nag doomu Rama Dakar yor nag ab plainte. Waaw, ndax doomu Rama Dakar dafa nekk benn waajoo xam ne entrepreneur la, ab boutique la yor. Boutique bi nag boutique bu nganda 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 la, waaye daal moom chaque janvier, chaque janvier boutique am bi day tàkk, te moom du xam lan moo koy taal. Léegi nag moom mu jiñ ko waa groupe bu ñoom Afsatu Lingom bi. Loolu moo taxoon nag mu dem police nag defar plainte am, ñëw di leen ko andil. Salaamaaleykum, salaamaaleykum, ani Afsatu Lingom, ani Afsatu Lingom laa wax. Waaw, maa ngi nii, lan moo xew? Hee, yaa ngi def ak sa kanam gii di mel ni marché bu lalli. Xam nga la laa lay xamal, dëmmu xaraamata njaay nga, ku la xool sax xam ne nit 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 nga doon lekk. Waaye nag dina jeex. Lii ma yor plainte la. Suba à partir de midi plainte tribunal. Sama boutique bii ngeen di taal, di ngeen ko bàyyi ci nii, di ngeen ko bàyyi ci naa. Loolu nag laa am lu ma lay wax yow, yow Afsatu Lingom. Ah, man nag damay bëgg waaru, man Afsatu Lingom damay bëgg waaru wala damay bëgg a jombi. Yow nag doomu Rama Dakar nag, yow nag yaa réew. Yow nga ñëw sama kër, benn nuyoo woo, ñaar ñu waxati nga dara daj sama buntu bi, ñett nga ñëw di ma jiiñ ay boutique buy lakk. Man boutique buy lakk ak bu dul lakk, man la moo ci sama yoon? Man Afsatu Lingom lan moo ci sama yoon? Xam nga la laa lay xamal, du ma sa morom. Boo bëggee morom da nga koy wuti. Dégg nga lu ma la wax? Sa plainte bi laa bëgg nga jël ko, ànd ak moom jàll ca xaj. Wax naa la ko nag. Eh Afsatu Lingom, damaa bëgg nga dimbali ma, déglu ma fii. Yaa ngi def ak sa secret Yàlla bii di mel ni bàmmeelu mbër. Déglu ma fii, plainte bi bind naa ko ba pare te sa tur moo ci nekk. Soo wuyoo yaa xam, soo wuyuwul yow ak policier yi la. Waaye nag sama boutique bi nga ni taal dina leen wex xat xat xat, dina leen ko wex. Dëmmu xaraamata njaay yi nga doon. Xoolal sa baaraam yi, yow ku xool sa baaraam yi sax xam ne li ay baaraamu golo la. Cëm ñàkk fayda bay bëgg a dee. Ah, man nag Afsatu Lingom nag jaaxle naa nag, waaye doomu Rama Kaña mi plainte la ma andil. Hii, ay waaye lii man fan laa koy waxee man ci àdduna man? Lii de fa ñu reeñoo ko. Lii moom xaaral ma, yàkkamti naa guddi jot ba ñu reeñoo lii nii. Plainte sama kër gii. Koŋ koŋ, Awa Tuun, Awa Tuun génnal fii, koŋ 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 koŋ, Awa Tuun, Awa Tuun génnal fii, Awa Tuun génnal fii. Waa kooka la, maa ngi nii aksil, kooka la, maa ngi nii aksil, tëjuma buntu bi. Salaamaaleykum. Waaw, maaleykum salaam. Lan moo xew yow doomu Rama Dakar? Dimbali ma laa wax, dimbali ma. Sa tànk yi gudd yi, ku la xool sax xam ne lii du ay tànk, ay xeer la. Xam nga la laa lay xamal, sama boutique bi nga ni taal laa bëgg mu leer nañ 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 nañ. Lii ma yor nag ab plainte la te sa tur moo ci nekk yow Awa Tuun. Suba à partir de midi di ngeen dem police, ndax lii duma ko bàyyi noonu mu sedd. Ah, doomu Rama Dakar nag, yow nag yow yaay kan yow doomu Rama Dakar? Yow man Awa Tuun mii, ah, lan moo ci sama yoon ci boutique bu tàkk ak boutique bu du tàkk? Lan moo ci sama yoon? Ñuy wax nga ñëw andil ma plainte di ma yuuxu ci dëkk bii ba ñëpp di ma dégg. Eh, xam nga la laa lay xamal, fii sama kër la, du ma sa morom. Bu bëggee morom da nga koy wuti. Dégg nga lu ma la wax? Dama ne Awa Tuun nga dimbali ma, dimbali ma, sa gémmiñ gi yaatu gi di mel ni mbalka kanaara. Damaa bëgg nga dimbali ma. Lii plainte la te sa tur moo ci nekk yow Awa Tuun. Demoo xaraamata njaay ngeen. Sama boutique bi ngeen di taal di ngeen ko bàyyi ci nii, di ngeen ko bàyyi ci naa. Suba à partir de midi police. Boo ñëwee nag yaa xam, boo ñëwul nag yow ak police yi la. Man nag fa laa leen nekk, dinaa leen xaar. Wa incha Allah dinaa leen xaar. Yow du baax na sax. Ah, ay ñun nag sonn nañ nag. Aywa, bàyyi leen ñu noppalu ngir Yàlla. Ñun daal problème bu demee rek problème daal di randu ñëw. Amadou tong-tongal nañ ko ba mu ñibbi dëkk ba, nekk nañ suñu jàmm ak salaam. Doomu Rama Kànji bii nag, xaw ma doomu Rama Dakar sax laay wax, ndar ñu andalati problème nii rek, plainte sa kër gii. Ah, lii de fa ñu réñoo ko. Ci noonu nag bu guddi jotee, maanaam ay 4 heures du matin bi mu jotee, kay commencé piw miw piw miw crrrr crrrr piw miw piw miw piw miw crrrr crrrr. Ñoo ngi nii, ñoo ngi nii, ñoo ngi nii, ñoo ngi nii, toog leen, toog leen. Tey moom jàmmoo andiw ma. Man Awa Tuun nag damaa tiit, tiit naa ba ci kanamu Yàlla. Xanaa yéen jotoo leen ci plainte tey? Tey de ay plainte laa yeewoo man. Man Awa Tuun ay plainte laa yeewoo. Ah, li nga wax dëgg la Awa Tuun.
Même man El Hadj Géej mii ci tool ba lañ ma fekk ne ma ko jabbu. Doomu Rama Dakar bii nee na ñun ñoo taal boutique am bi. Dëgg la sax ñoo koy taal, dëgg la ñoo koy taal, ndax xale bi suñ ko bàyyee mu tekki, duñ ko bàyyi nag mu tekki. Waaye nag man fi ma jaaxal fi mu nekk nii mooy damaa tiit, ndax police lañ nar a dem. Ah, ay bu ñu tëjee fa lañ jëm, ay ñun fa lañ jëm. Ah waa Afsatou Lingom, Afsatou Lingom, yow la ñuy waxal de, doo bàyyi baaraamu xale bii ngay maccaatu te nga wax ñu ci waxi plainte bii nii. Ah, yéen de la ngeen wax dëgg la. Doomu Rama Dakar tey sama kër la ñëw, sa sama buntu bi nag tuuti mu dajji ko, ñëw nag andil ma plainte ne ma boutique bu ñuy taal danañ ko bàyyi ci nii, danañ ko bàyyi ci naa. Waaye man loolu yëpp garaawut, bu ko neexee na dem tribunal de la hin wala tribunal de la hon, man loolu sama yoon newu ci. Tur moom nee na ñun ay dëmm lañ, nee na ñun ñooy taal ay boutique am, andi preuve am. Wax leen ma rek, moom bu demee tribunal ba juge ba ne ko yow ban preuve nga am ne que ñii ñooy taal sa boutique bi, lan lay joxe? Damay xam ne doomu Rama Dakar mii du xam-xam, du jàngul, jongul, ay xelam neexul. Lan rek la ñu mën a andilee benn preuve boo xam ne mooy wane loolu noonu? Man de, man Afsatou Lingom, tiituma, dawuma, te maa ngi nii nag yor sama baaraamu xale bii di ko maccaatu. Ah, yow de li nga wax dëgg la nag, yow Afsatou Lingom, li nga wax dëgg la. Man de Awa Tuun xalaatee ma woon noonu. Tey wax nga dëgg sax, ñun jarul ñuy tiit, nañ dem, nañ sangu ba set, sol ba rafet, dem toog. Bu waxee ba pare ñu ne ko madame la juge, na kii indi preuve ci li muy wax. Bu ko defee dina xool li muy def. Xam naa ne su andiwul preuve, juge bi moom du ko mën jox dëgg. Bu defee ñu parewaat ñibbi, continuer faagagal ci xale yii, ndax tey moom dama ndara def suppu pooj bu weseng sax, bu weseng, yaa ma gën a xam, ndax am naa tudd bisaab. Léegi nag ci jouru tribunal bi, waa groupe Afsatou Lingom sangu ba set, dem jël seen banc daal di toog. Doomu Rama Dakar tamit daal di toog. Léegi nag ñuy xaar madame la juge, mooy ki nga xam ne moo leen war a atte. Ci noonu nag madame la juge daal di ñëw. Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm ci tribunal Dalal Jàmm. Man nag maa ngi tudd Soxna Baye Ginaar, man ngeen maa woowee madame Baye Ginaar. Tey nag dañoo ñëwoon ci benn atte boo xam ne plainte bi ku ñuy wax doomu Rama Dakar moo ko def. Léegi nag damay rappel, après képp ku dégg turam na nga wax présent. Ok. Doomu Rama Dakar présent, Afsatou Lingom présent, Ndey Rabbu présent, Awa Tuun présent, Omar Jaxatu présent, Alaaji Gejji présent. D'accord, kon yéen ñëpp ñëw ngeen. Et avocat ñam bi, oui, damaa bëgg nga jël tur yi nga déposé ko ci base de données bi. Après boo paree nga andil ma plainte bi ak contrat ak loi yëpp, nga andil ma ko, dégg nga? Ok madame Baye Ginaar. Ci noonu nag bi avocat ñaam bi andee yeneen documents yi, léegi nag madame Baye Ginaar, juge bi commencé wax. Maa ngi leen nuyuwaat bu baax a baax bi ngeen ñëwaatee ci tribunal Dalal Jàmm. Doomu Rama Dakar, dama bëgg nga jug taxaw, ndax yow dangaa porter plainte Afsatou Lingom, Rama Tuun, El Hadji Gedji ak Ndey Rabbu. Da leen porter plainte. Motif, dangaa wax ci plainte bi que ni ñii nii ñoom ñooy taal sa boutique bi chaque janvier, chaque janvier ñoom ñooy taal sa boutique bi. Léegi nag doomu Rama Dakar, maa ngi lay déglu. Jërëjëf madame Baye Ginaar le juge. Tey nag dinaa taxaw ci tribunal bi wax li nekk sama xol. Madame la juge, man entrepreneur laa, sama yaay yorul, sama papa yorul, damay taba taba rek ngir génne leen ci situation yi ñu nekkee ñoom. Yàlla dogal nag ma am benn boutique boo xam ne chaque mois damay fay location, jënd marchandise ngir jaay ko rek, teral sama yaay, teral sama waajur, ndax dañoo sonn ci man. Waaye madame la juge, boutique bi daal leen lay bañ, Su ma ko rechargé ba mu fees rek, boutique bi day tàkk. Saa yi ma ko rechargé ba mu fees rek, boutique bi day tàkk, te man xaw ma lan moo koy taal. Waaye li ma wóor ba wóor ma, madame la juge Baye Ginaar, sama boutique bii kenn taalu ko lu dul ñoom Afsatu Lingom ñi, ay dëmmu xaraamata njaay ngeen. Ci noonu nag Afsatu Lingom daal di jóg: "Eh, bu ma tojal de, bu ma tojal laa wax, bu ma tudd, bu ma tudd, man rek nekk ma fi, man rek nekk ma fi laa wax, bu ma tudd." Ci noonu madame la juge Baye Ginaar ne ko: "Eh Afsatu Lingom, fii tribunal la, nekkul heure bu la neex nga jug wax, fii nekkul marché, dégg nga lu ma la wax? Yaa ngi def ak sa musóor boobu di mel ni tàggu picc, damaa bëgg nga régler, bu mu amati, bu mu amati. Est-ce que leer na?" Maa ngi jégalu madame la juge Baye Ginaar, maa ngi jégalu. Doomu Rama Dakar continue. Madame la juge Baye Ginaar, ñii ñooy tal sama boutique bi ndax ay dëmm lañ, ay ibu dëmm lañ, ay ibu dëmm yu mag a mag a mag ñoo nekk nii, ay maire yu bon lañ. Ñoom xale du tekki, xale xelam warul neex, xale waru am xaalis. Ñoom daal na ngay torox rek, tant que yaa ngi torox duñ la lijjanti. Waaye boo rafetee wala nga bëgg am xaalis wala nga am wërsëg, ñu lekk la. Te nag sama boutique bii dinañ ko bàyyi ci nii, dinañ ko bàyyi ci naa. Waaw, loolu laa amoon lu ma doon wax, madame la juge Baye Ginaar. D'accord, doomu Rama Dakar, dégg naa li nga wax. Yow ci sa biir wax da ngaa jiiñ ñii ay dëmm, te ensuite ci sa biir wax ne nga ñii ay ibu dëmm lañ, ndax yow yaa ko wax, ne nga ñii ay ibu dëmm lañ. Léegi doomu Rama Dakar, mais c'est quoi un ibu dëmm? Lan mooy ibu dëmm? Lan rek mooy ibu dëmm? Man loolu moo ma jaaxal man. Maa lay déglu. Merci beaucoup madame la juge Baye Ginaar bi nga ma joxaatee parole bi. Ibu dëmm benn picc la, picc boo xam ne day naaw, picc bu ñaawa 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 sax. Ibu dëmm nag maire yi moom la ñu soppaleeku suñ bëggee def ay tooxi doona, bëgg a rajaxe yàq dëkk bi, ay ibu dëmm la ñu soxla, la ñu soppaleeku def lu leen neex. Sama boutique bii nii ay ibu dëmm lañ soppaleeku daal di koy taal. Ci noonu nag El Hadj Gadji ne: "Laa ilaaha illallaah, madame la juge Baye Ginaar, kii dama ko bàyyi mu eggale. Eh, ñun duñ sa morom, dégg nga lu ma la wax? Yow sa moromu baay ngay wax na ay ibu dëmm lañ. Yow ñun ñu sa moromu baay, ah, xale bu réew nga, xale bu teg ndawal nga." Madame la juge Baye Ginaar ne ko: "Eh El Hadj Gadji, c'est la première fois et c'est la dernière fois ngay jël parole te joxuma la ko. Dégg nga lu ma la wax? Damaa bëgg nga régler sa kanam gi di mel ni fataaya 10 dërëm, régleel. Dégg nga? Est-ce que dégg nga la ma la wax?" Maa ngi jégalu madame la juge Baye Ginaar. Continue doomu Rama Dakar. Afsatu Lingom mii nga dem ibu dëmm la. Afsatu Lingom: "Eh yow Rama bàyyi, yow bàyyil sama tur bi, ngangal ma wadd nag, di nga ngang ma wadd, dégg ngangal ma wadd. Yow xale bi solal nga ma, solal nga ma bu baax a baax a baax." Madame la juge Baye Ginaar ne ko: "Eh Afsatu Lingom, la laa la waxoon? Yow xanaa mënoo régler, mënoo téye sa gémmiñ gi xanaa? Yow lay mel ni ku kuy bëgg a dee ni, sa kanam gi di mel ni peewale bu tawte. Régler, dégg nga lu ma la wax? Bu mu amati." D'accord doomu Rama Dakar, j'ai compris. Léegi yow da ngaa bëgg wax ne maire yi toog ay dëmm lañ, ay ibu dëmm lañ, dañuy soppaleeku def lu leen neex. D'accord, léegi mën nga toog. Afsatou Lingom présent, tu as la parole, mën nga wax. Merci madame la juge Baye Ginaar bi nga ma joxee parole. Man Afsatou Lingom. Madame la juge, xale bi dafa durul réew, réew rek moo ko jàpp ak ñàkk a gëm Yàlla. Yàlla mooy maye, Yàlla mooy maye, Yàlla mooy xeeñe. Bu dëgg mu tàkk, ñun la mat suñu yoon. Ñun ay maire yu gëm Yàlla lañ, xamuñ lu dul jaamu Yàlla ak tëdd nelaw, lu dul meew ak suukar xamuñu ko. Xale bi ñëw rek bëgg ñoo tojal ne ay dëmm lañ, ay nooxoor lañ, ay ibu dëmm lañ, nee na ñun ñoo taal butigam bi. Ah, man nag Afsatou Lingom naqarloo naa ko lool. Waaw, d'accord Afsatou Lingom, dégg naa la. Awa Toune, tu as la parole. Madame la juge, madame la juge, sama xol dafa jeex. Madame la juge, madame la juge, madame la juge Baye Ginaar, xale bi amut lan lu mu def di ma xool di ma jëñ dëmm. Man mii nga xam ne jaamu Yàlla laa xam ak naan meew, ah, xale bu ndaw laa, 2 ans 2 ans, mu di ma jëñ dëmm, naqar na ba ci kanamu Yàlla. Ok Awa Toune, mën nga toog. Ndey Rabbu, tu as la parole. Madame la juge, madame la juge Baye Ginaar, xale bi de bàyyi naa ko ak Yàlla, ndax sama xol bii mu tàngal bàyyi naa ko ak Yàlla. Ñëw nii di ci jiñ ay dëmm, Te ñun ay mag yi gëm Yàlla lañ, jaamu Yàlla, xaw ma lu dul meew ak suukar ak dugub, moom laa xam. Xale bi ñëw jiñ ma dëmm nii, bàyyi naa ko ak Yàlla, bàyyi naa ko ak Yàlla. Ok, Ndeye Rabou, El Hadji Guedji, tu as la parole. Madame la juge, man de awma leen lu may wax. Comme que xale bi nee na ñun ay dëmm lañ, man daal maa ngi xaar preuve am. Bu indee preuve, nangu naa lépp lu ci des, lépp lu ci des. D'accord, El Hadji Guedji, mën nga toog. Omar Jaxatu, ñoo lay déglu. Madame la juge, man awma leen lu may wax, ndax man damaa gis fi benn xale boo xam ne gëmut Yàlla, te man nit soo gëmut Yàlla rek awma leen lu mu wax ak yow. D'accord, Omar Jaxatu, dégg naa leen. D'après seen analyse yi, doomu Rama Dakar, yow da ngaa jiiñ maire yi nii ay dëmm, ay ibu dëmm. Léegi nag, est-ce que li ngay wax mën nga ci andi ay preuve wala mën nga ci andi ay firndel? Ndax man ci loolu laa mën a basé wu, mën a def li may def. Waaye nag soo andiwul preuve, bu fekkente ne andiwoo preuve, waa groupe bii mën nañ la porter plainte en retour contre accusation, te su boobaa affaire yi dina këpp sa kaw. Léegi nag ban preuve nga am? Ci noonu doomu Rama Dakar ne: madame la juge, man awma preuve, awma benn preuve. Madame la juge, madame la juge, damaa sonn. Man li ma leer ba leer na ma que ni ñii ñooy taal sama boutique bi. Madame la juge, li ma bëggoon rek nga xuppal, nga nappal ma leen, nappal ma leen, ndax sonn naa. Saa yu ma rechargé boutique bi rek mu tàkk, ay bor di ma topp. Damaa fay bor, fay bor, fay bor bay bëgg a dee, te man leer na ma ne ñii ñoo koy taal, ñoo koy taal, ñoo koy taal. Waaye ci noonu nag ñoom Afsatu Lo commencé rek ñaw ñaw, baax na ci moom. Waxoon naa leen ko, newoon naa leen amul preuve. Fu mu koy jëlee? Amul preuve. Ay waay, li neex na di xolol. Nañ ko bàyyi nag. Léegi nag lan la ñuy def? Nañ jël plainte bi, retourné ko, porté ko plainte. Xale bii nag il faut ñu porté ko plainte, ndax sinon li ñuy Amadou doon toroxalee noonu la ñu dara def. Nañ ko porté plainte. Dem muy di retaan. Ci noonu madame la juge Baye Ginaar ne ko: mais doomu Rama Dakar, yow da nga def erreur, ndax da nga ñëw tribunal te andi woo benn preuve, amoo sax benn témoin. Léegi nag plainte bi du ma ci mën dara, ndax man li ngay wax ni xaw ma ko. Je ne sais pas c'est quoi un hibou dëmm, je ne sais pas c'est quoi un vampire. Yow ñii ji nga leen ay vampire te amoo preuve. Te man loolu nag, madame la juge Baye Ginaar mii nag mënuñ ci dara nag. Ci noonu dëmm daal di jóg: madame la juge, kii daal na andi preuve. Bu andee preuve, lépp lu mu bëgg rek danañ ko def. Na andi preuve waay. Xale bu réew wowle, kanamam gu dijj gi di mel ni yéet, ñëw naan fekk ay mag yoo xam ne dañoo gëm Yàlla, ah, mu ne ñun lay porter plainte, dina xam ne ñun la fi fekk. Ci noonu madame la juge Baye Ginaar ne ko: doomu Rama Dakar, yow laay déglu, may naa la 10 minutes nga andi preuve wala nga andi kenn koo xam ne mën na la témoin, sinon dañu annuler contrat bi, te su boobaa waa Afsatu Lingom mën nañ la porter plainte retournement. Donc maa ngi lay déglu. Ndeysaan nag doomu Rama Dakar nag xamut nu muy def, xamut nu muy def. Dëmm yaa ngi koy ñaawal ci ginnaaw di ñoom Afsatu Lingom ak ñoom Ndeye Rab ñoo ngi koy ñaawal. Ñëw da ngaa réew rek, wowle sa kanam gu xañaaral kii di mel li muy bañ a tudd, da ngaa réew rek, da nga xam ne doo ko defati. Ñoo ngi andi preuve. Ci noonu nag am benn waay bu dugg nag ci biir tribunal bi: asalaamualeykum rek. Ci noonu dëmm yi ne: laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Amadou,